Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, ñu ngi woon ci al axlaaq ci waxtaan yi ñu génn, te moo di jikko yi ñu doon waxtaane. Tey nag ñu bëgg a indi benn aaya bu am solo bu nga xam ne ci wàllu ñaan am na doole. Waaye balaa ñu dikk ci aaya bi, daañu dikk ci ki nga xam ne ci moom la ko Yàlla wàcce. Tabarakallahu, mu di aaya bi nga xam ne jaam bu baax moo ci doon tuub di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko bàkkaar bu mu defoon. Faf Yàlla jéggal ko, mu dellu moom aaya bi nekk xéwal gu rëy ci jullit ñi. Ndax laajoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aaya boobu, ne ko ndax ci ki mu wàcc rek lay amee njariñ? Mu ne déedéet, xaas la ci moom, waaye nag matale na képp koo xam ne rek gëm na Yàlla ci ginnaawam, bu ko ñaanee Yàlla dana ko ci defal ay xéewal. Mu di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Mu mel ni kàddu boobu dafa jóge ci wala ci yonent bu bari maqaama te rëy ay may, mu di yonent Yàlla Yunus alayhi salaam. Kon mënuloo jàngale aye bi wax li nga xam ne moo ci njariñ lu dul ba da nga nettali histoire jëmm ju tedd ji di sayiduna Yunus alayhi salaam, te mu doon yonent bu Yàlla darajaal tabarakallahu. Mu mel ni yaqulu alxaq tabaraka wa taala: wa dhannuuni id dahaba mugaadiban fa danna an lan naqdira alayhi fa naada fi dhulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin fastajabna lahu wa najjaynaahu min alghammi wa kadhalika nunji almuminin. Soo demee ci saar bi ñuy tuddee al anbiya, aya 87 ak 88, ci la suñu boroom subhanahu wa taala di nettalee histoire yonent bi di yonent Yàlla Yunus alayhi salaam. Yonent Yàlla Yunus mu ngi dëkkoon ci Irak, ci gox bu ñuy wax Muusil, ci dëkk bu ñuy wax Ninawa. Mu mel ni bi Bush duggee Irak la ñu bari xam ñaari dëkk yooyu, muy Muusil ak Naynawa, donte léeg-léeg sax tubaab yi changé tur yi, xaw ko tuddee neneen, waaye al Muusil mooy gox bi, Ninawa mooy dëkk bi nga xam ne fa la yonent Yàlla Yunus dëkkoon. Li koy dëggal nag, su fekkee dañu dem ci histoire, daañu gis jëmm ju tedd mu di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xew-xew bu rëy bu ko daloon ca Taif. Ci la ñu gis ne ndeke yonent Yàlla Yunus mu ngi dëkkoon Irak, ci dëkk bu ñuy wax Ninawa. Moo tax ñu ne indama dahaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila Taif yatlubu nusra Fa xarisa ahlu Taif alayhi, fa xarrada ahlu Taif alayhi xilmaanahum wa sufahaahum, fa qadafuuhu bilxijaara xata damiyat qadamaahu sharifataani. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee Màkka di woote, dafa nekkoon ci xat-xat, ndax njëlbeenu lislaam dafa metti woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf doon nëbbu bi muy woote, ndax soxnaama ko njëkk a gëm ak xale bi mu yar ci këram muy Sidna Ali karamallahu wajha ak Sidna Abu Bakrin radiyallahu anhu. Sidna Abu Bakrin nag di commerçant boo xam ne ku ñu wegoon la ca marché ba mu nekkoon ci jikkoom yu rafet. Looloo taxoon mu commencé di convaincre mbooloo moroomu commerçant yi, di waxtaan ak ñoom, di leen wax tabarakallahu l'islam, di leen wax alquran, ba dugal ca Sidna Usmaan ibnu Affan ak ku ñuy wax Saad ibnu Abi Waqas. Ñuy laqatu ci benn kër ba ñu matee 40 nit ci la ñu génn dajeek Sidna Omar di dugg ci diine. Wante ànd ak loolu lépp, jullit ñi, ñii ñu ngi leen di tëj, ñii ñu ngi leen di rey, ba taxoon yonent bi wax leen ne nanu gàddaay dem Éthiopie, muy premier gàddaay, ngir mën a sauver seen bakkan, ndax rey gi metti na, mbugal gi itam metti na. Gis ngeen jigéen jooju ñuy wax Zinnira, ki ko moomoon ba mu yëgee ne gëm na dafa fuq bët ya. Waaw, gis ngeen Bilaal niñ ko doon dóoree. Kon nga xam ne tabaarakallah, nga gis famille bi di Ala Yasir, di Ammar ak yaayam tabaarakallahu ak baayam, rey biñ leen rey ba yonent bi dig leen aljanna, ndax mbugal mu metti noonu la mettee woon ci yonent bi. Waaye yonent bi moom li taxoon kenn laalu ko ñaar la ci mbaaxu Yàlla, muy bàyyi bi ko yar ku ñu wekk la ci dëkk bi, ndax moo doon kilifa ga di Abu Talib mi jur Ali ibnu Abi Talib, ak soxnaam di Sayyidatuna Khadija mi nga xam ne jigéen la woon ju ñu wekk ci biir Makka, taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñemewuñu ko laal. Waaye keroog bi nga xamante ni ñàkk na ñaari kenn yooyu ci moom, te mooy di Sayyidatuna Khadija ak baayam bu baax boobu di Abu Talib, ci la jaaxle nag ne maa ngi dem ci samay nijaay pour ñu jàppale ma, ndax ay nijaayam ñu ngi nekk ci Taif. Ba mu fa demee nag, au lieu que ñu jàppale ko, mais dañ ko booleeg xale ya ak dof ya ak tabaarakallaahu xaj ya, ñu sànni ko ay xeer ba nàccal tànk ba. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba mu sonnee nag, fa ra'aahu xaadimul bustaan ismuhu Addaas. Nee na bi ñu ko dàqee ba mu génn ci àll ba, ndeysaan, Zayd ibnu Xaarisa moo doon dox diggante ma xeer yi, tabaarakallaahu, muy dem rek di dox, ndax yonent bi du daw. Waaw, waaye nag bañ ko boole xale yi ñu ngi koy sànni, waaye mu ngay tenkam tenkami ndànk di dem. Waaw, xeer yi di ko dal waaye muy muñ, xeer yi di ko dal muy muñ ba ñu toj tànk ba, tabaarakallaahu. Bi mu génnee dëkk bi nag yem ci benn tool, mu toog ca tool ba nag. Yàlla dogal nag benn booy bu doon liggéey foofu ca tool ba daa di koy gis. Neneen nag kooku mu ngi tuddoon Addas, nasaraan la woon, di chrétien boo xam ne ci diine la nekkoon. Bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la dagg nag raisin ju bari, ju rafet sax, ju neex te xéewlu. Bi mu ñëwee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo di nitu diine da ngay xàmmee nit ku yiw. Waaw, boo di nitu diine, buñ la yaree ci diine, da ngay xàmmee nit ku baax, da ngay xàmmee nit ku yiw. Fekk na waa jooju mu ngi ca tool ba di liggéey, dañ ko fa tabarakallahu bind muy liggéey, waaye ànd ak loolu lépp yar nañ ko ci diine ba xàmmee na nit ku yiw. Bi mu gisee yonent bi rek gis ne kii day nit ku yiw la, ku baax la, doonte ñu ngi koy toroxal. Waaw, léeg-léeg nga gis ku ñuy toroxal mu leer ne kii ku yiw la, ku baax la. Waaw, ku yiw la, ku baax la, tabarakallahu. Mu mel ni ba mu ko gisee ndeysaan ci la dox Ñëw ba ci moom, daggal ko raisin ju tabarkallaahu xéewlu te rafet te neex, indil ko ko nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko ko waa ji joxe, ndeysaan, mu daal di ne bismillah. Waa ji xoolaat ko, xam ne dëkk bi mu nekk ak gox bi mu nekk xamuñu Yàlla, te moom xamoon na Yàlla ci diine nasaraan. Kon bu fekkee kii arab la, te moo xam ne arab yi ñi ci ëpp ay animiste lañu, kon bu fekkee am na yar gu toll ni di lekk ne maa ngi lekk ci turu Yàlla, kon kii ku baax la. Mu mel ni nasaraan boobu di Addaas, moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi yonent bi waxee bismillah, xoolaat na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na ko ne ko foo dëkk? Mu ne ko man maa ngi dëkk ci dëkk bu ñoo wax Ninawa ci Irak, ci Mosul. Mu ne ko dëkk boobu day dëkku Yunus la. Mu ne ko ndax da nga xam Yunus? Mu ne ko waaw, sama mbokku yonent la, ndax moom yonent la, man itam yonent la. Kon loolu moo ñuy wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddiwul, dégg nga, maanaam moo saxal ne yonent Yàlla Yunus mu ngi dëkk ci dëkk boobu ñuy wax Ninawa. Mu mel ni léeg-léeg nga gis ko wax Naynawa, waaye yooyu yëpp dafay aju ci tur rek niñ koy yàqe. Ngay dem ñii wooye ko nii, ñii wooye ko nële, tabarakallahu. Day mel ni oto rek, boo dajeeg wolof piir mu ne wata. Waaw, noonu la mbir yi demee. Léeg-léeg tur yi dañ koy yàq, waaye na nga xam rek ne bu ñu tuddee dëkk bi wala bu ñu tuddee tur wi, lañ ca jublu moo ci am solo. Mu mel ni kon yonent Yàlla Yunus mu ngi dëkkoon ca dëkk boobu. Lu tax suñu boroom subhanahu wa taala tuddee ko Zannuun, Zannuun, mu tuddee ko an nuun? Ñu ne nuun turu jën la, mooy jën wa nga xamante ni moo ko wannoon. Loolu tax ñu tuddee ko an nuun. An nuun nag baat la boo xam ne dañu ko tomb, te léeg-léeg baat yi nga xamee, xaraf yi nga xamante ni dañu koy tomb, léeg-léeg mu tabarakallahu yor maana tur. Lu demee ni ki xaaf, da nga ko gis, xaaf ci boppam lettre la. Waaw, boo ne alifun baaun taaun thaun jiimun xaaun xaaun daalun zaalun raaun zaayun siinun shiinun saadun daadun taaun daaun aynun gaynun faaun qaafun. Kon xaaf montagne la, xam ne ñu bari xam nañu ko, te lettre la. Kon lettre yi léeg-léeg dañuy yor maana tur. Da ngay gis li ñuy tuddee aynun, aynun gaynun. Ayn mooy bët. Waaw, kon xaraf yi noonu la nu mel. Moo tax aynul ma sax daañu ko wax, waaw, laaf ko ci dara. Mais an nuunu fii nag moom ngay gis ci kaafun, laamun, miimun, nuunun. Kon nuun lettre la, waaye nag li muy nekk lettre yépp, fii tur la fi, turu jën la. Moom la ñuy tuddee an nuun, mooy jën wa nga xam ne moo wannoon yonent Yàlla Yunus bañ ko sànni ca géej ga. Mu mel ni kon lan moo waraloon yonent Yàlla Yunus jën wa wan na ko? Mu mel ni Alquran wax na ko: wa dhannuuni, na nga fàttaliku yow Seydina Muhammad, Dhannuuni nee na boroom jën wa. Dañu dàkkantele Yunus ca jën wa ndax seen histoire benn la. Waaw, boo dee nettali histoire Yunus fokk nga tudd jën wa, boo dee nettali histoire jën wa fokk nga tudd Yunus. Kon ñoom ñaar mënuñu taxalikoo ci histoire. Suñ boroom nee na id dahaba mughadiban fa danna an lan naqdira alayhi. Yunus dafa meroon. Ana lan moo waraloon meram? Li waraloon meram moo di Yàlla da ko yónni Ci ay mbokkam pour mu waar leen, génne leen ci jaamu xërëm. Lu mu xamoon ci lu baax, Yàlla waxloo ko ko, wax leen, wax na leen ko. Waaye mu mel ni ñoom daal waaraate googu jariñu leen dara. Ñu ngi koy lor, ñu ngi koy tuutal, ñu ngi koy ñàkkal fayda. Mu dema dema dem ba yitte ji mu amoon ci woo leen ak xiir gi mu amoon ci ñu mucc ci safara ak yéene bu rafet bi mu amoon ci ñoom dafa mujj nekk en ci moom, dafa mujj nekk mer mu rëy moo xam ne ëmbal na leen ko. Waaw, mu ngi mel ni nga yéene say mbokk lu baax te yéene wuñ la lu baax, bu yàggee say mbokk rek ngay bañ. Waaye loolu dalay won rek ne ab yonent ak doomu aadamaam dana waral léeg-léeg mu am yenn melokaan yi, donte moom mii sax bokk na ci ñi Yàlla ñoŋal wax ne duñu moy, ndax ab yonent du moy, maasum la. Fokk nag ñu xàmmee darajay yonent ak waliyu. Waliyu mahfuuz la, Yàlla mën na ko sàmm rek ba mu bañ a moy, waaye mën na moy. Bu dee nag ab yonent la nag, maasum la, du moy. Waaye léeg-léeg ñoom seeni bàkkaar bu ko nit defee du nekk bàkkaar. Waaw, moom la ñu tuddee, moom la yonent bi di wax ne xasanatul abraar sayyiatul muqarrabin, wala xasanatul abraar sayyiatul muqarrabin. Mu mel ni kon ñi nga xam ne jege nañu Yàlla ba Yàlla am fu mu leen teg ci maqaama, am na loo xam ne ki jegewul Yàlla bu ko defee du nekk bàkkaar, waaye ñoom bu ñu ko defee dafay daal di nekk bàkkaar ci ñoom. Kon nga dégg nag ne seen bàkkaar yooyu ci ñun du bàkkaar. Waaw, kon la ko taxoon a mer ba Alquran wax ko du dara lu dul dafa mere ay mbokkam, dafa mere ñi ko Yàlla yónni woon ci sàggane gi ñu sàggane tawxiid, te moo di wéetal Yàlla, gëm ko, kennal ko, sànni jaamu xërëm. Bokkaale bi ñu doon bokkaale ak Yàlla moo ko metti, mënu ko digérer. Looloo tax mu daa di mer nag, daa di leen di tabaarakallaahu jéppi jéppi goo xamante ni mënatul a dëkk ak ñoom, mu daa di nag tabaarakallaahu génn dëkk ba. Waaye li ko suñu boroom yedde moo di ne dafa xaarul ndigal, te ndigal lu am solo la. Su fekkee da nga am kilifa, boo demee bay jël yenn décision yi war nga ci waxtaan ak sa kilifa. Moom nag xaarul ndigalu boroomam, ndax fekk na booba fees na dell ak mer. Moo tax rek mu ne poymet génn te tàgguwul Yàlla, xaarul ndigalam. Loolu nag la ko suñu boroom subhanahu wa taala doon yare, ndax xam na ne kuy mer danga war a mer ngir Yàlla. Kon meram moomu daf ko mer ngir Yàlla, waaye nag jëmmi génn ba te xaarul ndigalu Yàlla moom la ko Yàlla puniré. Loolo tax Alquran di ñu nettali ne moom de ba muy génn, fa danna an lan naqdira alay, foogoon na ne mënuñu am ak dogal ci moom, ndax daf ne danaa génn bàyyi leen fi, mbugal mi ma leen dig nag dana ñëw, te bu ñëwee yéen ñëpp daa ngeen alko. Ndeke booba am nañu wax ne am na kilifa bu xam ne daal waxtaan naak nit ña ne leen li leen Yunus wax na ngeen ko bàyyi xel, ndax kat su ngeen tuubul li mu leen dig ci mbugal yépp dana wàcc. Yàlla dogal nag ba ñu demee ba gis siiñu mbugal yi, gis neen siiñ yi commencé di feeñ, ñu gis ne kon li leen Yunus waxoon mu ngi feeñ, mbugal maa ngi bëgg a ñëw. Ñu daldi nag ragal. Ba ñu ragalee nag ca la ñu deltu gannaaw nag daldi tuub. Waaye ba ñu tuubee, ndax tuub ci xol a koy def, Yunus yëgul tuub bi, mu toog di xaar mbugal bi, ndeke Yàlla moom arrêté na. Waaw, bloqué na mbugal ma ca kaw, ndax gaa yi tuub neen ci seen xol. Waaw, moo tax léeg-léeg ngay yedd nit ci bàkkaar fekk Yàlla jéggal na ko ko buy yàgg. Waaw, yaa ngi ko gis muy def bàkkaar bi nga jëppi ko, fekk na moom reconnaître na bàkkaaram, Ba tuub na ko digganteem ak boroomam. Yow nga nekk ca bàkkaar ba di wax di am bàkkaar, fekk boobu moom Yàlla jégal na ko, ndax bàkkaar moom boo tuubee Yàlla jégal la. Waaw, nit nag day tuub lu jiitu ñuy bloqué tuub. Kañ la ñuy bloqué tuub? Mooy boo demee ba nga xamante ni fan yi la fi Yàlla mayoon jeex na, yaa ngi toll ci sukuraat, su boobaa boo tuubee Yàlla du nangu. Waaw, kon nag diggante bi lu bàkkaar rëy rëy rëy, bu dul bokkaale rek, boo tuubee Yàlla mën na la baal. Waa kër Yunus ya nag tuub nanu. Ba ñu tuubee, Yunus yëgu ko, mbugal moom leen digoon faful wàcc. Waaw, mu daal di toog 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 toog, gisul mbugal ma wàcc, mu daal di mer. Ñii ne déedéet, daf ne ah, ñii de la ma leen waxoon dafa mel ni mbugal mi daal xaw naa yéex a ñëw. Mu daal di am kersa ci boppam, daal di wax ni ñii de daañu dute, daañu am sikk ci ne Yàlla ma yónni, ndax la ma leen waxoon daal daa mel ni amul. Te wax dëgg Yàlla ab yonent du fen. Lam leen waxoon am na, waaye dafa fekk ne tuub ci boppam mooy bloqué mbugal mu naroon a wàcc. Waaye kañ? Lu jiitu mbugal ma di wàcc mën nga tuub, Yàlla arrêté ko. Waaye su fekkee dem na nag ba commencé wàcc, loo tuub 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 Yàlla du ko nangu. Moo tax tuub danga koy def lu jiitu Yàlla di wàccee mbugalam, mais bu ko xasee wàccee nag waxtu woowu boo tuubee Yàlla du nangu. Ñoom nag dañu gis signe rek, waaw, gis soppeeku jawwu jeeg asamaan si, ñu xam ne daal am na lu nar a ñëw. Waaw, ñu daal di toroxlu ñoom ñëpp jëm ci seen boroom, wéetal ko, daal di nangu. Waaw, Yàlla nag daal di arrêté mbugal ma wàccul. Moo tax boo demee ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, da ngay gis suñ boroom subhanahu wa taala di wax ne Firawna day, Muusa joxoon na ko ay kéemtaan yu bari, bokk na ci mbott yam ko génneeloon ba mbott yi fees dell ci dëkk bi, ci mbedd yi, ci kër yi, ba nit sax danay sol mbubbam dugal loxoom ci poosam, foog ne xaalis lay génnee, mu génnee loxoom fekk muy juróomi mbott yu nekkoon ci biir poos ba. Da ngay togg sa kaw diir yi, sa bool yi yépp ay mbott la. Ba ñu mujj daw dem ci yonent Yàlla Muusa ne ko ñaanal ñu sa boroom mu teggil ñu mbugal mi, ndax mbott yi la jël nañu. Yonent Yàlla Muusa ñaan, loola dañ. Mu indi woon ay mat, dégg yoo xamante ni feesoon nañu dell seeni lal ba seeni nelaw neexatul, seen yére yi foo dox matt yaa ngi ci sa kaw. Tabaarakallaahu, léeg-léeg sax nga teg mburu, matt yi dugg ci biir mburu mi, nga xam ne li ngay lekk day am matt, fi ngay tëdd day am matt, sa yére day am matt, tabaarakallaahu, lu bureau bi rafet rafet day matt. Alors ñu dem ba tiit ca loola, dem wax ko yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa ñaan Yàlla, Yàlla teggil leen ko. Gis nga suñu boroom subhaanahu wa taala dafay wàccee mbugal yi pour xupp jaam yi rek ngir ñu dellu. Waaw, ngir ñu dellu, ndax ni seytaane amee doole ci doomu adama ak ni mu koy récupérer ba Yàlla dootul amati ci moom dara. Waaye bu Yàlla indee mbugal rek dafay bëgg doomu aadama bi dellu si. Am na nag mbugal yu woyof yoo xam ne bu ñëwee mën na la bañ a faagaagal, waaye day bëgg nga gaaw dellu si. Mooy mbugal yooyu nga xam ne yoon ci Yàlla Muusa amoon na ko, bokk na ci itam deret ja nga xamante ni indi woon na ko, ndax bu indee benn buñ ko ñaanee mu dem ñaan Yàlla, Yàlla dindi ko, ñu continuer waat ca la ñu nekkoon. Moo tax kenn gënta dëgër bopp waa kër yoon ci Yàlla Muusa, mooy mbokkam yi ak xibtu yoon yi nga xam ne ñoom ñoo di waa kër Firawun. Bi nga xamante ni suñu boroom indi na deret ja, deret jooju aussi wax dëgg Yàlla sonal leen lool, ba ndox yañ doon naan yépp boo dindee sa ndaa wala nga tijji sa robinet yépp deret rek lay xelli. Mu dem ba itam ndox mu sell mu ñu naan wax dëgg Yàlla tëna leen, ñu dawaat dem ci yoon ci Yàlla Muusa ñaan ko, yonent Yàlla Muusa ñaan Yàlla, Yàlla teggeel leen mbugal moom. Alors waaye taxul ñu daldi rek nangul yonent Yàlla Muusa. Ba jikki suñu boroom subhanahu wa taala wax yonent Yàlla Muusa ne ko génnal dëkk bi yaak say mbokk ak ñi la gëm. Jiitali mbokkam war a génn dëkk bi nag, wante géej gaa ngi ci seen kanam. Yàlla dogal mu xar géej gi ci ndigalu Yàlla, rawale Tabarakallahu, ñooñu nga xamante ni gëmoon nañu ko. Firawna nag daal di koy topp. Ba mu ko toppee nag, ci géej googu la labe. Moom la Alquran wax ni: wa jaawazna bi bani israila albaxra fa atbaahum firawnu wa junuuduhu bagyan wa adwan xata ida adrakahu algarqu qaala amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil wa ana min almuslimin. Suñ Boroom subhanahu wa taala nee na ñun ñoo mayoon yonent Yàlla Muusa, mayoon ko kàttan ba mu mën a xar géej gi, rawale ñi ko gëmoon, rawale boppam ci ayu Firawna ak coxoram ak mbondam, ndax ku mënoon a rey la, ku mënoon a mbugal la moom Firawna. Nee na bi Firawna yégée ne Seydina Muusa génn na, nee na toppoon na Seydina Muusa ngir dab ko, jàpp ko, mbugal ko ak ña nga xamante ni àndoon nañu ak moom pour génn. Waaye Yàlla sottalul seen pexe ak li seen kàttan di bari bari. Firawna ak i soldaaram seen kàttan jéggi na dayo, ndax la leen Yàlla joxoon ci xeetu moyen ak doole jéggi na dayo. Waaye bi mu gisee Seydina Muusa xar géej gi, daf ko topp, ndax wax dëgg Yàlla Firawna amoon na doole, waaye du boroom xalaat. Bu doon boroom xalaat xam ne kattan gi xar géej, kattan gi xar géej ba mu def ay yoon, kattan googu mën na lu ne. Waaw, mu gis ne kon kattan gi ànd ak yonent Yàlla Muusa moo ëpp beneen kattan gu taxaw ci kanamam. Waaye gisul loolu, moom beew na, naw na boppam, foog na ne yegg na ci njobbaxtalu kattan. Ndax gis ngeen pyramide yi nga xam ne taxawal nañ ko fële ca Égypte ba léegi, ñooñ jamono te mooy suñ waxtu wi ñu ngi cay yéeme, ñu ngi ciy yéemu ba wax ne bokk na ci juróom-ñaari kéemtaan yi ëpp doole ci àdduna bi. Kon bu fekkee ñoom ñoo amoon kàttan googu, tabaarakallaahu, ba léegi nit ñaa ngi jàng seen xeeti xam-xam yi ñu yoroon, te am nañ ci ñun kenn muy Cheikh Anta Diop, tabaarakallaahu, mën nañu wax ne égyptologue la, ndax li ñu koy naw ci xam-xam yépp, tabaarakallaahu, xam-xamam li ci ëpp mu ngi féete woon ci jeexital yooyu nga xam ne feet na ci Égypte, te jeexital yooyu mu ngi jóge ci faraayna yooyu nga xamante ni ñoo yilifoon, tabaarakallaahu, Égypte, nekkoon fa ay buur, te ka ci gën a siiw di Firawna mi ñuy tudd. Kon boroomi kàttan lañu woon. Moo taxoon mu nawoon boppam, gisul kéemtaan gi yonent Yàlla Muusa àndal, mu daal di sóobu ca géej, foog ne dana dab Muusa. Ana lu ko dal? Moo di ne suñu boroom subhanahu wa taala, bi Muusa génnee, nga xam ne waa kër Firawna rekk a des ci géej gi, suñu boroom dafa delloo ndox ma ca melokaanam na mu meloon. Ku ne xam na ndox ak dooleem. Ñu daldi labal mbooleem ñi àndoon ak Firawna, ñépp dee ca géej ga. Keroog suñu boroom mu ngi nettali bi Firawna di dee lan la wax. Bi Firawna di dee, gis na kàttanu Yàlla, gis na ne ndeke moom jàppul woon ci dara, amul woon dara, mënul woon dara, li mu yoroon yépp dañ ko ko abal. Yàllaa ko abaloon ruuxam muy dund, mu abal ko ay xéewalam, mu ci doon caakaayu nu mu ko neexee. Tey nag Yàlla nangu na lépp, mu ngi ko xam nag ci jamono bi muy sukuraat. Foofu nag la reconnaître ne ndeke moom du buur, ndeke Yàlla rek a fi nekk. Mu daal dina gëm, gëm gu wér, waaye nag fa mu gëmee du waxtu ngëm. Waaw, moom la Yàlla wax ne xatta ida adrakahu algarqu qaal, lu mu wax? Amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israil. Gëm naa ne lii mbir tey mbir amul benn buur bu dul buur bi nga xam ne moom la banu israila gëm, te moo di Muusa ak ñi ko gëm. Wa ana man Firawna de minal muslimina, bokk naa ci ñi jébbalu tey, nangu ne Yàlla rek a fi nekk, amul benn buur bu dul Yàlla. Daal di tudd nag baatu laa ilaha illa allah. Waaye nee neen Yàlla nanguwul tuubam. Li tax nanguwul tuubam moo di ne fa mu tuubee du waxtu tuub.
Moo tax suñu Boroom subhanahu wa taala di ñu jàngal ci histoire Yunus ne ñoom ba ñuy tuub dañoo tuuboon ci waxtu tuub. Kon nit dafay tuub ci waxtu tuub. Moo tax kenn du taswifal sëg tuub di wax naan xale laa, damay fo, su ma demee ba am âge sàngam nag ci lay bàyyi fo, wala musicien laa, damay musique, fu ma demee ba am âge sàngam bàyyi musique, wala mbëru làmb laa, damay bëre, su ma demee ba am âge sàngam bàyyi bëre, wala fii ma nekk ci bitim réew mën naa fee def lu ma neex, waaye bu ma demee Sénégal tuub. Yooyu yëpp ki koy wax dafa xamul ne suñ Boroom subhanahu wa taala dafa nëbb ak kumpa, te moom doo nga xamu kumpa, te dee kumpa la, dee kumpa la, kenn xamul fu mu lay dabe. Kon nag doomu aadama bi li ko war rek mooy muy gaaw ci tuub, ndax gaaw a tuub dafa bokk ci nga xamante ni sopp nañ ko ci jullit bi. Moo tax boo nekkee ci tabarakallahu bakkaar, jéem cee génn, ndax seytaane moo la cay naj ak sa bànneexu bakkan ak sa bakkan. Moo tax suñ Boroom subhanahu wa taala di ñu wax ne fa lawla kaanat qaryatun amanat fa nafa.